Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di laal.
Dal leen ak jàmm. Kii di Farba Ngom, gannaaw li nga xamante ne moo di kàddu yi kii di njiitu réew mi di kii di président Macky Sall ci lu jëm ci coowal troisième candidature, ndax moom président de la République daal dina ci àddu démb, gannaaw bu nga xamante ne doon def déclaration bi mu waxoon ne dina ko amal ci gannaaw Tabaski. Moom président lim xamle moo di ni du bokk ci ñi nga xamante ne ñoo war a dem ci élection présidentielle yi nga xamante ne moom lañ jëm, muy élection yi war a am ci le 24 février 2020, le 25 février 2024. Te loolee ki ko fixé di kii di ministre de l'Intérieur bi nga xamante ne moo fi nekk, mu di kii di Antoine Félix Diome, ndaxte ab communiqué la bind bu nga xamante ni ci la xamle ni élection yi waxtu woowee lay am. Moom nag, moom Farba Ngom, déggee sugul ba léegi mu yëy yàbbi ci lu jëm ci coowal li nga xamante ne moom la nit ñi di mbamb ci jamono ji, mu di ñàkk bokk kii di le président de la République Macky Sall, ndax ñeneen ñëpp ku ci mel ne kii di Fouta Tampi ak it ñu bëree bëri ñoo nga xamante ne teewal nañ fële ca permanence bu APR, gannaaw ba nga xamante ne kii di président daal dinay àddu. Ñoom ñooñu ñëpp nag ñoo doon jooy ak yu xooloo ci naan kat président warul woon a dem, dañoo bëgg ñoom mu gën a des ci li nga xamante ne moo di boppam réew.